Zaantu tukki naa ila xayril ibaadi laxas ila xayril ibaadi jëm ci gën ci jaam yi. Wa ma lafaz te tudd lisaani làmmiñ sama si waahu ku dul moom, bal bàyyil fu aadi xol sama maa laxas gendee ku wut keneen ku may moom. Maa ngi rañaan jëm ci yonent, sama làmmiñ waxeewut waxi kenn lu may yonent, sama xolit gendeeku bu jëm ci kenn bu dul yonent new ci. Faish dundal marixan ngay aji sigre, maanaam dundal ànd ak kontante. Maa dumta fekk xam, fekk sax nga tëdri di xam Muhammadan Muhammad, fekk daal yaa ngi xam ku yonent, dundal dund bu neex. Bi maanaa dund bu neex ngay am, ndax ku xam ku yonent dëgg-dëgg mooy ku nangu ak yonentam, nangu ay taalimam, nangu ay digleem, topp ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñooñ ñooy ñu texe. Ku texe kay mën ngaa sigre, mën ngaa kontaan. Fa ish marihan ma dumta tadri Muhammadan. Fa daari sumal maamuuni, aji xam mandargaay maamuun ke yonent bi, xufisa kuñ wëttu la fii dahrihi ci jamonoom. Maanaam tur yonent sax ku ko xam ñi wëttu la. Tabassar gisal, fa inna al amra naka mbir mi baadin aji feeñ la wa zahirun aji feeñ la bu ba tey. Fa afdalu mabuusin gën ci ku yónni, hada naasa koo xam ne hada jubal na naasa nit ñi, aw waaz mbaa mu waat nit ñi. Ku gën ci ñu Yàlla yónni, ku gën ku masa juble mbaa ku gën ci ku masa waa dama yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaamu maal aali wal aqaawi maa laa fudun, maa laa fudun fekk aji tudd lafaz tudd na baat yooyu.